Moom daal nee na lim indi ci seet mooy yoon wi ak fi nga jëm, mu seetal la, bu laajee sarax mu defal la ko, ne la defal lii nga di ko defal sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Te seet moom wax dëgg Yàlla, nit boo ko booleel bu paree da koy boole keneen, day doon ak moom xarit, loolu domaine am la bu baax a baax a baax. Léegi nag ñi bëgg a dem bitim réew nag, parce que dafa am ñoo xam dañoo bëgg a tukki, ñii tukki bëgg a ñëw, ñii tukki bëgg a yóbbu seen njaboot, ñii nekk fa bëgg a ami kayit, ñii tamit seen jabar war leen ñu bëgg ko indiwaat mu të. Xeetu tukki yooyu yëpp boo ko boolee loo ci mën?
Waaw, tukki moom li muy baax baax du ñëpp a koy def.
Waaw.
Parce que dafa am ñoo xam ne seen tànk moo diis. Da ngay gis koo xam ne dafay bokk ci famille boo xam ne dañuy yéene mu tukki. Ñu am moyen bi di ko jàppale. Muy jéem ba sonn mais du dem fenn. Parce que lan, tànkam moo diis.
Waaw.
Te li samp tànkam waaw, te tànkam moo diis.
Yëkkati baat bi ci kaw rek, waaw. Pour moteur bi ñu xeexal moom, waaw. Waaw.
Te maanaam li sempi tànk bi ci boppam defu ko. Nga gis koo xam ne tànkam dafa woyof.
Waaw.
Nga xam ne moom ab lijjantiyam ak demam daf koy bett sax. Ci lu tuuti lay jaar rek am. Kooku borom tànk bu woyof la.
Am. Borom tànk boo woyof
Loolu nag dinaa ci maye benn sarax boo xam ne képp koo xam ne
la. Déglu leen sarax bi mu intéressé leen, ngeen TikTok nag déglu ko. Sarax bi nga ne nu muy demee? Ëcca ku bëgg a tukki, waaw.
maanaam képp koo xam ne bëgg nga saw yoon jàpp ni waxtu woo demee ba di ko lijjanti foo mën a dem na nga ko def, na nga jënd ay dàll.
Waaw. Waaw, même booy dem Guinée sax tukki boobu mën nga ko def baax. Waaw. Mu ne nga jënd ay dàll.
Dàll kilifa lay doon nag.
Ah, dàll kilifa mooy lan?
Kilifa mooy ay mara wala dàll yoo xam ne mën nga ko jox kilifa.
Ah, dàll yoo mën a jox kilifa marakis, waaw.
Boo ko jëndee da ngay dox nga dox juróom-ñaari jéego nga taxaw,
Nga dox juróom-ñaari jéego nga taxaw.
nga tudd tur dëkk ba nga bëgg a dem.
Nga tudd tur dëkk ba nga dem bëgg a dem wala dëkk ya nga bëgg a dem.
Waaw, ñaan sa soxla, boole ko ak kaala nga sarax ko kuy noddu ci jumaa mbaa ci jàkka.
Ñaan sa soxla. Di ngeen ko mu ne boo solee dàll yi nga boole ko ak kaala jox ko kuy nodd ci jumaa wala jàkka.
Incha allah boo ko defee da koy yombal lool te dëkk booba di nga fa dem incha allah.
Léegi boobaa day yombal yoon wi. Comme ku bëggoon a dem Canada, États-Unis, Allemagne, France, day limaale yooyu yëpp ci daal yi.
Yëpp maam dëkk yi nga bëgg a dem yëpp da nga ko fay joxe incha allah.
Incha allah.
Tukki ci boppam nag am na ay ñaanam ci alquran, am na ay ñaanam ci garab yi, surtout bu dee garab yi nga xam ne saa da nga gis kër goo xam ne da ngay gis benn garab sax ci kaw am ñax nga gis.
Waaw. Waaw. Ci garab yi. Waaw. Waaw. Cheikh naa Jaw ku yar woon la mi ngi déconné de, wax leen ak moom. Waaw waaw.
Léeg-léeg da ngay gis garab goo xam ne day sax ci kaw kër, maanaam ci kaw terrasse wala dara.
Waaw. Waaw.
Ñax moomu lu baax la, boo ko amee nga boole ko ak juróom-ñaari ayatul kursi.
Juróom-ñaari ayatu kursi, waaw.
Aha, boo ko sangoo incha allahu rabbi tukki moom da lay yomb lool incha allah.
Tukki da lay yomb.
Waaw,
Waxaat ko ma dégg, déglu leen ku bëgg a tukki waxal ma dégg.
da ngay wut ñax moo xam ne dafa sax ci kaw.
Da ngeen ñax mu sax ci kaw lu mel ne janj wala fu am montagne, waaw.
Waaw waaw waaw, wala ci kaw terrasse léeg-léeg nga gis ko ci kaw balcon yi, da ngay gis ñax mu sax foofu.
Wala ci kaw terrasse, waaw. Ci bal ko ñax mu sax foofu, waaw.
Ñax moomu boo ko amee bind juróom-ñaari ayatul kursi
Nga dagg ci ñax moomu, waaw. Mu ne nga bind juróom-ñaari ayatu kursi
boole ko ak moom sangoo ko juróom-ñaari fan,
boole kook ñax mi sangoo ko juróom-ñaari fan.
wàllu tukki da lay yomb lool incha allah.
Wàllum tukki da lay yomb lool, ngeen dégg ko. Kon secret yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Kara Lo, waxal leen maak Adja ak Soxna May ak kii Adja Soxna May, waxal ak Adja magu yar yam Marème ak Birago yam, ñu continuer def suñu émission bu baax a baax a baax. Modou Kañe moom waxam waxul ci kaw, ginnaaw moo leen dàq wax. Abonné leen Tektal TV bu baax a baax. Léegi événement yi ci dëkk bi nag, Moussa Niang na yaru wala ñu woo Mariane. Événement yi ci dëkk bi mooy jigéen ñi dem ba am ay 40 nangam temps, ah sëyta leen ak góor yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, maanaam jàpp ne sëy moom du mos a jot mukk. Ñooñu loo ci man? Koo xam ne que mësul am jëkkër, loo ci man? Cheikh Abdou wax leen ak moom Baye Mass.
Waaw waaw, loolu dafay dellu ci li nga njëkkoon a laaj ci sa émission ca première kii ba, muy li nga waxoon ci wàllu rab.
Waaw. Ah. Wàllu rab dégg ngeen.
Am na fu muy taxawee ci côté boobu, mais am na loo xam tamit léeg-léeg nit ki moo koy sabab,
Waaw. Ah, nit ki moo koy sabab.
ndax da nga gis koo xam ne day war a toll ci dugg néegu sëy.
Mu ne da ngay toll ci war a sëy, dugg ci néegu sëy, am ñu ñëw di la bëgg.
Waaw, dugg ci néegu sëy, am ñuy ñëw di la bëgg, maanaam man nga dem ba ki la waroon a takk. Man gis naa koo xam ne ki ko waroon a takk ci dundam, maanaam kooku la dàq.
Waaw. Waaw. Ki ko waroon takk ci dundam, kooku la dàq.
Kooku am na 80 at ci jamono bii nit mësu koo takk.
Dégg ngeen ko kon?
Kon loolu
Mu ne dafa am koo xam ne que ki ko waroon takk dàq na ko, kooku dem ba am 80 at ba léegi amagul jëkkër.
ba lay amagul jëkkër, te ki ko waroon a denc soxna kooku ba tey mi ngi dund.
Waaw.
Kooku man moo ma ko nettali, mi ngi ci 103 at.
La ilaha illallah.
Maanaam nga xam ne am na nit ñoo xam ne boo leen xasee dàq, maanaam yow moom saye pare nga ci.
Boo leen xasee dàq. Aha.
Bu fekkente ne nag danaa ci mayewaat dara, loolu toujours, toujours dama koy wax, maanaam ki nga xam ne
Waaw. May waatal dara, déglu leen waa TikTok bi yëpp jël leen. Waaw, partagé leen xewal yi. Waaw, da ngay wax.
dafa bëgg a dugg ci biir néegu sëy,
Ku bëgg a dugg ci biir néegu sëy, déglu leen. Waaw.
kooku dafay wut maanaam gura goo xam ne ci ak mariage.
Mu ne da ngay wut gura. Ah, gura mariage.
Waaw, gura mariage boobu nag lay wut.
Gura ceet wala mariage. Waaw, waa àll ba ceet la ñuy wax, waa Dakar mariage wala bitim réew.
Waaw waaw, ah su ko amee mu fexe ba am reenu sump rek boole ko ak moom.
Boo ko amee nga wut reeni sunt, reeni sunt, reeni sunt ba boole ko moom.
Sump garabu sump.
Waaw. Garabu sump.
Waaw, sump moom garab gu doy waar la.
Garab gu doy waar.
Boole ko ak moom sangoo ko juróom-ñaari fan, su paree mu saraxe guro ga incha allah, boole ko ak moom, Yàlla dana ko yombalal lool.
Sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu paree mu saraxe gura gi.
Am nañ ci nag yoo xam ne maye
Ah, ma dégluwaat ko, mu ne da ngay wut lan nga waxati?
Da ngay wut gura goo xam ne
Da ngay wut gura goo comme nga dem ci mariage ñuy séddale gura nga jël. Boo jëlee gura goo nga def nan?
Nga wut reenu sump.
Nga wut reenu sump.
Boole ko def ko ci ndox.
Boole ko def ko ci ndox.
Sangoo ko 7 fan.
Sangoo ko 7 fan.
Boo paree nga jël gura ga saraxe ko li
Boo paree nga jël gura ga saraxe ko. Loolu pour jigéen rek wala góor? Pour góor?
Moom pour jigéen la.
Pour jigéen bu bëgg a sëy, dégg ngeen ko kon. Mariage boo demat rek ñu jox la menthe fraîche, lekkal menthe fraîche ba gura yi nga dajale ko boole ko lu bokk ci sump rek xooj ko sangoo 7 fan. Ah jaarëjëf. Kon xam nga nu def, ngeen abonné Tektal TV bés bés cloche bi waaw.
Bu dee góor la.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay gis maanaam jigéen buñ koy mayee.
Waaw.
Wala buñ ko waree takk.
Bu dee góor bëgg a takk jabar, góor yu mag yi te amaguñ jabar, déglu leen waaw.
Waaw, léeg-léeg da nga gis bu ñu indi
Bu boo demee ci mariage waaw.
Bu ñu indi ab gàtt.
Ab gàtt.
Buum gi nga xam ne
mariage su le 21 la waaw. Boo fa demee ñu jox la gura.
Maanaam buum googu nga xam ne moom lañ koy yeewee.
Buum gi ni yeewee xar mi waaw.
Moom ngay jël, boo ko xasee jël ci moom nag.
Boo jëlee mbuus gi waaw.
Waaw.
Déglu leen aco aco.
Da nga koy aj fu kawe nga koy aj. Bàyyi ko mu fanaan.
Waaw.
Soo xëyee nga takk ko sa ndigg benn yoon. Wala nga waaw benn yoon. Incha allah bu ci
Non, li da nga ko waxaat de, déglu leen ma li mu wax ko ma génn fii. Waaw, nga ne da ngay dem ci mariage bi.
Waaw, boo fa demee Buum boobu.
nga jël xar ban fa yeew wala nag wa. Buum gi waaw.
Soo ko amee.
Waaw.
Moom ngay aj ci lu kawe.
Moom nga aj ci lu kawe buum gi.
Bàyyi ko mu fanaan fa ba xëy suba.
Bàyyi ko mu fanaan ba xëy.
Bu xëyee suba nag nga takk ko ci sa ndigg mu yendu ca, après nga tekki ko.
Dégg ngeen ko.
Da lay yomb lool incha allahu rabbi waaw.
Dégg ngeen ko kon ma mu ne ku bëgg a takk jabar mu tëla nga dem ba yor at yu bari, nee na da nga dem ci mariage bu jàmbur lan yeewe xar ma wala nag wa nga fexe lijjanti loolu ah. Boo ko lijjantee nga takk ko.
Da nga koy aj fu kawe.
Da nga ko aj fu kawe mu fanaan fa.
Waaw.
Kaw terrasse ci gàttal.
Terrasse baax na, kaw néeg baax na, kaw garab baax na.
Waaw, boo xëyee rek takk ko sa ndigg mu yendu fa.
Mu yendu ca après.
Yendu mooy takk ko 8 heures ba 5 heures rek.
Ngoog.
Jeex na.
Incha allahu rabbi waaw.
Après sëy da lay yomb, góor bëgg am jabar baax. Kon ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche bi. Lu mel ni ñun ñoo ko mën def ci émission ci kaw ndax mi, def nañ émission ci kaw asamaan si, def nañ ko ci kaw géej gi. Ñun rek ñooy def lu mel ni bu baax a baax ak Tektal TV. Kon xewal dikk loraange dakk. Gërëm nañ équipe technique bi ñu ni seetaan. Adja Diop a ngi fi, Abdou Khadir ñëwul ah. Gërëm nañ Mohamed Mag mère Mago kan xelam na dal, Marème Diop soxna Bintu na xelam dal, Modou Kañ xelu awa na dal, Tafa xelu na kooku na dal, Magu na xelam dal, Moussa Baye Fall na soxna si jabar xel mi dal, Yacine Lo ah, Moussa Ñaa Mariane na xel mi dal. Kon xel dikk loraange dakk. Kon Aba Ousseynou Ly Mohamed Ndiaye, kon ngeen xoolaat ñu bu baax a baax fii la ñuy def émission. Mamadou Sow boo ñëwee ma indi la fii, mi ngi taw. Xewal dikk loraange dakk, jaajëf.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ba léegi ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax, ba surus ba cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Gis ngeen émission bi ñu ngi koy defee ci àllu Casamance bi. Fii ñu ngi ci île bu tudd naan docteur Ide Gueye, Ide Gueye, Ide Gueye la nekk ni baax a baax. Sëñ Modou Kara Lo, gis nañ ne góor ñi lii di faiblesse sexuelle ak gaaw a daanu ak ñu koy wax gaaw a yegg, maanaam ak jigéen bu dul yëg bànneex sëy, xeetu sëy daal, ak ku nekk mag dogalul doyulul ci wàllum sëy, ñooñu loo ci man ba nga xam ne que kii bu ñëwee ci yow dinañ xam ne laal nañ garab bu baax.
Waaw, loolu am nañ ci garab boo xam ne bu efficace la. Te garab la boo xam ne dafay traité nit. Am na nag ñoo xam ne li leen koy def loolu dafa bari. Maanaam ki nga xam ne maanaam dafa amee feebar boobu rek, wala xeeti lekk yi moo ko def, kooku am na garab goo xam ne bu ñëwee dañ ko koy traité. Waaye am na ci ñoo xam ne nag dañu amee àndandoo boo xam ne benn ñoom ci seen bopp mën nañ ko amee, wala ku jigéen ki amee ko. Yooyu yëpp mën a dem ba téye nit. Léeg-léeg mu dem dal nit sax ba mu jàpp ne dañ ko takk xala, wala dañ ko liggéey, te fekk loolu la.
Dañ ko takk xala.
Loolu nag dañ ci am niñ ci amee ay garab, nañ ci amee loo xam ne ay tuddi rawxaan la yu ñuy bind, ak ay turi suñu borom, ak loo xam ne ci alquran la, defal ko nit ki, saafaraal ko ko. Moo tax am nañ ci garab yoo xam ne spécial, képp ku ko jël da nga ci gis ndam. Am yoo xam ne nag buñ koy jox nit, dañ ko koy jox ba pare am luñ ko bindal, composé ko moom mu mën ko jël. Bu dee jigéen ji nga xam ne nag dadul yëg bànneexu sëy, kooku tamit feebar lay doon bu nekk ci moom. Wàllu rab dana ko def jigéen te moo ci gën a yaatu. Dina am ñoo xam ne dañuy amee hémorroïde, mu di leen ko def.
Hémorroïde.
Hémorroïde tamit am nañ ci garab boo xam ne bu efficace la, comme niñ ko amee ci garabu ndoxu siti. Nga xam ndoxu siti moom am nañ ko, waaye dañ ko dul togg lu bari ndax li mu jël ci temps.
Dañ ko du togg.
Waaye amul kuñ ko mas a defaral boobu lu doon da ñu koo laajaat. Te garab la boo xam ne mag mën na koo jël, xale bu ndaw mën na koo jël, amul benn effet secondaire.
Dañu ko laaj.
Ba pare garab bi ci boppam dafa mel ni ki am ndox, wexul, amul dara loo xam ne maanaam day gaañ nit ki.
Dafa am ndox.
Nit ki mën na koy jël toujours comme ni muy jëlee am ndox. Waaye nag moom dafa nekk garab boo xam ne dañ ko liggéey toujours, ndax dañoo gën a nekk ci wàll wee, waaye am nañ ko. Léeg-léeg nag ñu jëflante nit koo xam dañuy xam ne kii moom mbiram loolu mënuñ cee ñàkk, ñu defal ko ko incha allahu rabbi.
Incha allah. Gis nañ tamit am na ñoo xam dañuy wax ne dañuy dem ci jabari jàmbur. Bu ñu demee ci jabari jàmbur, waa ji blindé loo xam bu ko defee mën na yàqal ki ci dem. Xeetu tooñ googu tamit fekk yooyu day am daal ci ñi néew kattan di dal ci wàllum keeg yu mel. Dégg naa tamit loolu da ci am. Loolu ba léegi nu muy demee?
Waaw, xam nga loolu yàgg naa koy wax ci émission yi ne am na li gën a bokk na ci li gën a danger mooy di jéem a liggéey nit ak di àgg ci soxna jaambur, parce que ñun dañuy liggéey kaaraange boobu nga xam dañ koy liggéeyal góor maanaam ci soxnaam.
Waaw.
Benn ñu liggéey ko kenn du mën a jote ak moom, wala ñu def ko loo xam ne bu ci góor àggee dafay jaare tële, wala ndax léeg-léeg ñuy faj nit koo xam ne ci li la ñuy xam ne moom li ko tëleel foofu la bàyyi ko, te foofu nag pour mu bàyyee koo fa nga wiraat lu jafe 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 la.
Foofu la bàyyi ko.
Moo tax loolu loo moomu daal ba fa mooy li gën a wóor, ndax ñun dañ ciy def ay kaaraange.
Ba fa mooy li gën a wóor.
Am na ci yoo xam ne mag ñoo fi bàyyi, soo xasee àgg ci koo xam ne te kooku te borom def ko, yow duutoo man ci kenn dara.
Dootoo mën ci kenn.
Am na ci boo xam ne maanaam day am jafe-jafe ci wàllu sakaraam, am boo xam ne day moom ndaw ci boppam kenn dadul mën a àgg ci moom, comme niñ koy defee xale.
Wàllum sàkk.
Nga xam ne mën naa doon xale boo xam ne defal giñ ko koy defal maanaam ni mu nekkee xale daf koy protéger. Nga xam ne bu ko nit bëggoon a siif mbaa mu bëgg àgg ci kawam du mën a am ci moom ndam.
Du ci mën am dara.
Ni ñuy aare kër maanaam di ko aare sa bopp, noonu les ko war a aare jigéen. Ndax jigéen ci boppam daa doon koo xam ne maanaam léeg-léeg saytaane ci boppam jaar fi def loo xam ne bëgg koo def. Ndax bari na jigéen ñu baax wala jigéen ñoo xam ne dañ dem ba sikk leen fekk nit gënu leen. Am na nag loo xam ne góor moo koy def, dam loo xam ne góor ñi ñoo koy def, fexe ba maanaam tourné xelum jàmbur, fexe ba ndax xel bu xasee tourné borom dof lay doon.
Borom dox la.
Mooy ki nga xam day def lu mu bëggut a def, mbaa mu wax lu mu bëggut a wax, mbaa mu dem fu mu bëggut a dem. Yooyu yëpp nag protégé wu ci. Waaye loolu maa ngi ciy gën a ñaax suñu mbokku jigéen ñi, nañu gën a yam ci seen borom kër yi. Maanaam bari na loo xamante ni maanaam nit ki da koy def, ñu dem ba jàpp ne ku bon la, fekk bunutoon, da ko doon def ngir ak mbaaxam, ngir am yaatoom, dem ba mu yàgg leneen fekk ko ca. Moo tax ba alxuraan ne waxar na fii bu yottikun na ngeen di sax ci seen biir kër yi, bu leen bari ab génn, bu leen bari fu ngeen dem, bu leen bari ay relation, bu leen bari ay connaissance. Lii la xamoon, dafa bëgg ñu leen di protéger bu baax. Kon tamit ñoom ñu ngi leen ci ñaax bu baax a baax incha allah.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax jigéen ñi nga xam ne que jigéen booy sëy da ngay sécuriser sa bopp. Ay kaf yu bari am na ñoo xam ne que xamuñu kaf, am ñoo xam xamuñu wan baax gu ëpp. Ñoom ñëpp da nga leen wutal frein yu dëgër, teel leen yemale balaa ñu lay indil problème bu baax a baax a baax. Yéen góor ñi tamit di topp jabaru jàmbur, Dëgër bopp loolu moom tooñ du ko weesu, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ngeen jàpp ne lii di faiblesse sexuelle yooyu yëpp dina ko joxe, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Jigéen bu topp jabaru jëkkëru jàmbur tamit nga moytu xeet yooyu, comme danger la rek, tooñ la, ngeen moytu ko bu baax a baax a baax. Kon daal yow wàllum faiblesse sexuelle ku nekk mag ak yëpp ku ci ñëw bu soobee Yàlla dina ci am lu kawe njort.
Waaw, loolu moom ku ñëw képp ku mag ak xale lañ ci yamale. Képp ku ñëw da nga ci am lu kawe sa njortu. Te garab yi ñu lay jox yu baax la. Garab la yoo xam ne niñ ko daan waxee yemul ci may nit ki kattan, waaye daf koy dimbale tamit ci problème mu ndox bi bàyyi ko ci moom. Parce que bari na ci ñoom ñoo xam ne loolu daf leen di téye ci wàllu ñàkk am doom, wa illaa sax seen am doom di sore genn gi ba mu ëpp. Yooyu yëpp suñu borom dimbale ci. Garab la yoo xam ne nag amul benn danger, ndax garab gi mooy ni ma ko waxee woon ci beneen émission. Maanaam boo génnoon ci marché bi gis garab gi mën nga ko jënd lekk ko, waaye nag mën naa am yow doo xam bii ban garab la, xamu ban la war a composé, lan lañ ko war a booleel ba mu mën a doon loo xam ne tey ñun mooy suñu garab bi nga xam ne moom la ñu jox nit ñi. Loolu nag garab la boo xam dañ ko jàng xam ko, suñu borom dimbale ñu ci bu baax a baax, ñu ciy dimbalewaat jaam ñi. Loolu nag ñu ngi ciy sant nit ñi tamit, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax incha allah.
Incha allah. Jërëjëf kon sëñ Modou Kara Lo bu baax a baax, kontaan nañ ci liñ la doon dalal ci émission bi nga xam nag ñi ngi ko defee ci spécial Casamance. Léegi ci sa biir liggéey lan nga jàpp ne ñoroon na la ñu wax ci te nga jàpp ne dugguñu ci te day doxal sa liggéey daal?
Waaw, loolu te muy doon sax loo xam ne luy jëriñ nit ñi la, muy wàllu kaaraange, surtout muy jamono bii nga xam ne lu ko laaj la. Ndax bari na koo xam ne la ko yàqal tooñul kenn, deful kenn ab safaan, waaye gis nañ ay mbiram dafa dëgër 100%. Waaye laa lam doon suturloo dem na ba ñàkk ko. Te la ko waral mooy nit doomu aadama boo xam ne xolam ma tilim rek, wala koo xam ne bëggul avancement, mu dem ba dal ci kaw mbaa mu dal ci kaw njabootam. Moo tax nit ki bu demee ba toll fenn fi war nay aaru di dimbale njabootam, ay soxnaam, ay doomam, këram yëpp di leen aar. Mag ñi niñ doon aare seen bopp noonu lañ def woon aar kër, aar place, ba nga xam ne ku fa indi dara, maanaam dara la nga indi boo mu sax day delluwaat ci yow, wala la nga indi bala ngaa pare ñu gis la. Am na kaaraange yoo xam ne pour kër la, dañ koy liggéey, nga xam ne bu ñu ko defee ci kër gi, borom kër gi day aar këram, aar njabootam. Am loo xam ne bu xasee nekk ci biir kër gi, kër gi ku fi génn dem tukki di nga dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Loolu lépp xam-xamu mag ñi la, ñu bàyyi ko fi. Loolu tamit ñu ngi ciy ñaax nit ñi ñu gën ko fonk bu baax a baax. Na ko góor ga waxe woon ne jamono lañ toll boo xam ne lu waaye ñaan loo di ñaan loo di war a ñaan lu koy musal. Moo tax sëriñ bi moom ba muy ñaan Yàlla kaaraange def na ko nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakka wa dihatun abad. Yow Yàlla sama bopp téel ma ko, téel ma sama njaboot, aaral ma sama diine, aaral ma lépp, lépp daal dénk naa la ko. Moo tax kaaraange lu baax la. Moo tax waaw, kaarote njaboot ak aar ak lépp, waaye nga ñaan Yàlla aaral la seytaane. Waaw, ndax moom ba muy ñaan Yàlla ñaanoon na ko tamit mu musal ko ci seytaane ak rab ak jinneeg yëpp. Wakun muhisan lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarri xen Yàlla yaa rabbi najjina min asheytaani. Loolu la ko ñaanoon, yow Yàlla musal ma seytaane, waaye wa jawratil jiiraani wa sultaani, ak loo xam ne ay dëkkandoo ñoo ko keree ñëw bëgg koo andi, ak loo xam ne buur ak ay ñoñam ñoo ko keree bëgg koo andi ci man. Kon mag ñi amoon nañ ay kaaraange yoo xam ne dañ ko daan ñaan, ndax xam nañ àddina ni ko suñu borom programmé, waaye day mel ne ku nekk ci digg bi di seetaan di xaar ëllëg kenn ku ne ñëw jëf yi nga andi woon muy yu baax mu fay la ko, bu dee ab safaan mu fay la ko. Ndax bu neexoon suñu borom day bàyyi àddina kenn du mënal kenn dara, waaye day mel ne ki luy xaw a seetaan. Loolu nag lam ci jublu rek mooy bu ëllëgee mu mën a réglé waat jaam ñi. Waaye li ñuy dëng-dëng jaam ñi, li ñuy bari bari, macha allah, suñu borom nee na wallahu sariul hisaab. Boo ëllëgee man Yàlla lu gaaw laa, ku gaaw laa ci réglé, ku ci nekk ma jox la la nga jëf. Ki tooñoon ma jël ay tooñaange yiñ ko tooñoon ma delloo ko ko, ki defoon lu baax tamit ma fay ko ko. Kon loolu tamit ñu ngi ciy ñaax ñëpp incha allahu rabbi.
Incha allah. Waxtu bi dab nañu 45 secondes boo nuy may ci sa degré seet nga résumé waatal ñu ko ne yow doo seetal kenn te du la gis, ba da ngay seetal nit ki defal ko ko audio mu ko neexee baayam déglu yaayam déglu te amul lu mu ci weddi. Te sa seet daal gis nañ ne man bañ na ko ba bu nit bégee naan ma wax naa ko ko man du ma la waxaat dara, ndax damay xam ne ñi jaar ci yow moom wax dëgg Yàlla ku ñëw dina xam ne lii lu la Yàlla may la wala loo jàng la wala am na baatin daal.
Waaw, loolu ni ma koy faral di waxee toujours, am na luñ ci jàng, waaye seet moom képp ku ko jàng pour man ko, am na foo xam ne fa ngay yem, am na loolu mënoo koo xam, waaye am loo xam ne donn la. Ñun dafa am loo xam ne dañ ko donn. Toujours li ñuy wax mooy amuñu complexe ci benn yoon ki ñu xamoon ci dëkkandoo wala ki ñu xam ci mbokk, xam ne lii ñuy wax dëgg la. Dañ ko donn ci kër baay, donn ko ci kër yaay, dafa nekk ci suñu deret. Yemuñu ca ñu jàng ko, Ba noppi di liggéey kurus. Suñ borom may ñu ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Yaakaar naa yow am nga ci ay firnde yu bari. Da ngay gis nit ñoo xam ne duñ ko gëm, wala duñ ko xam, wala dañ jàpp ne kenn mënu leen seetal gis leen. Waaye buñ ñëwee dañuy gis lu leer nañ.
Te bul fi nekk di wax dara nan la
Waaw. Du wax dara. Man boo waxee dara sax damay taayal.
Da ngay taayal.
Waaw, boo waxee dara damay taayal.
Na la wax sa tur ak tur yaayam rek pare ci.
Boo gisee sax ma taayal ci seet ci diggante ñaar ñuy sëy ba sëy ba sori, loolu la. Ndax lépp lu ca nekk, lu ca laxasu, danaa ko gis. Maanaam bu fekkente ne ku góor ka dafay bàyyi soxna sax di def ci sa safaan, da ciy feeñ. Bu dee ku jigéen ki, léeg-léeg nag nit ñëw sax ne la xoolal ma ci diw mi, mais loo gis wax ma, bul ma nëbb. Waaye su ma xamee ne conséquence bi ci nekk mën naa yàq dara, loolu dafay indi jafe. Ki ma mujj woo fii léegi, loolu laa ko wax léegi. Ma ne ko 2 millions boo ma ko joxoon, li nga may sant du ma ko def. Ndax li tax mooy loo xam ne su ma ko defee man après bàkkaar topp ma ca, du ma ko def. Ndax xaalis bi du baree baree bare ba dem ak man 2 mois. Dafay jeex, bàkkaar ba des fa. Te loolu nag dara jëralu ma ko ci àddina.
Macha Allah. Kon looy tàggoo bu dul tàggatoo, kontaan nañ daal ci ñi ngay seete bu baax. Koy sant ak gërëm ak soxna seeg voyage.
Waa ñi ngi sant Yàlla ba di sant soxna si voyage bi, bég nañ ci lool. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom dafa seddal suñu xol. Biñ fa accès, maanaam liñ gën a bëgg lañ fekk muy ay garab, moom dañ ko bëgg. Ndax alquran daf ko tudd. Suñ borom ne ni nga leen di gisee ñu taxaw nii, ñoom ñëpp dañuy sàbbaale Yàlla. Te alquran bi ñuy misaal aljana, suñ borom daf ko faa tudd. Maanaam misaal garab yi aljana yaag na muy mele yëpp. Kon fii boo fi ñëwee da ngay xam ne dëkk la boo xam ne bu yaakaaru la. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci waa dëkk bi. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ñu ñëwaat fi ay yoon yoon yoon. Yàgg fee def ay émission. Di la sant, di sant waa Tektal TV.
Macha Allah.
Taxawaay bi rafet na. Ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeel lépp, incha allahu rabbi.
Gërëm nga ñëpp daal soxna seeg ñëpp
Gërëm naa ñëpp, gërëm naa soxna si, gërëm njaboot gi, gërëm ñi àndal.
ak sëñ Amadou Rafaay Mbàkke.
Sëñ Amadou Rafaay ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ànd ko wér. Di ñaanal mbokk yëpp daal. Waa bitim réew nga xam dañuy bàyyi xel toujours toujours. Am ñoo xam ne suñu émission la ñuy wettalikoo.
Ndeysaan.
Émission bu jàll dañuy jëlaat beneen. Léeg-léeg benn émission bi sax ñu diglu ko ay yoon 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 ngir li ciy nekk ci ay njëriñ. Wax dëgg Yàlla mënuñu leen a fay.
Macha Allah.
Liñ man rek mooy di leen ñaanal Yàlla toujours. Yàlla bañ a tas seen yaakaar. Xéewal ga nga xam ne moom lañ fa yaakaar ba dem fa, suñu borom jàppandal leen ko. Ñi nekk fii tamit suñu borom defal leen ay xéewal ba duñ soxla dem feneen. Ñi ngi am mbégte daal bu baax a baax, incha allah.
Macha Allah. Jërëjëf, kooku mooy Serigne Modou Kara Lo, moom lañ doon invité ci Tektal TV bu baax a baax a baax. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, ñëwal fii gaaw, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Mohamed Ndiaye ascenseur, Sayer Fall Galicia di sun lépp bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Malick Jiite Grèce, Cheikh Sidi Mokhtar Mangasa France, bërëm Fat Diop Amérique, ñi nu bëgg bu baax, Moussa Sidibé Canada, ñi nu bëgg ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Numéro bu mujj ci biir émission bi da nga def 77 750 22 60, 77 750 22 60, beneen bi 76 3.
396 53 81. Soxna Fatou Diop moom nga tudd ku baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax Amérique.
Soxna Fatou Diop Amérique ñu ngi koy nuyu. Waaw, 396 53 81.
Macha allah. 81.
Waaw, kon sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar Jamil Karo, nga dis ko sa soxla, luñ ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam taleelu dara te mën a lépp. Bu dee dafa nekk Touba ci Madiana la, Madiana 6.
Madiana 6, waaw. Waaw, Madiana 6, waaw.
Waaw, nga abonné Tektal TV, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñi ngi àndaloon équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop borom këru Maya nekk ci, gërëm nañ tamit Petit Sow borom këru Rahma nekk ci, PC borom këru Mama Xarmat nekk ci. Kon gërëm nañ Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop, Alaaji Solox Ndiaye, bébé Mohamed, Soxna Zeynab Diop ak ñin àndal ñëpp ci visite bi. Kii bi nu mu tudd docteur? Turu kii association bi indi fi, ku bëgg a ñëwati fii rek, sama xarit bu ñëw rek ànd ak docteur Wade. Docteur, damay tëj nga ñëw waxal ma benn 2 minutes ci fii. Kon bu baax a baax, il faut ñu wax loolu bu baax a baax. Mi ngi ne di daw parce que fii yoon wi neex na. Gërëm nañ Air Sénégal, Air Sénégal international, gërëm Aïda Mbodj ak Sadio Mané, Mohamed kii El Hadj Malick Touré bu Sadio Mané, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon gërëm nañ Adja Diop ak doomu mère Magu Kan ak Abdou Khadir ak ñoom Diarra ak Assou Mbène, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Adja ñëw na ci visite bi, soxna May Diop gërëm nañ ko, soxna Yacine gërëm nga ko.
Waaw, soxna Yacine ñu ngi koy sant.
Waaw.
Bu ko defee nag yoon bi ñu xam ne tàmbali boo gis dafa am fu muy tàmbalee.
Tàmbali non, màggal gi weesoo dañu ñëwaat.
Dañu niñ ko tàmbalee defee ko fii ci biir dëkk bi, noonu lañ ko bëgg a defee Afrique, def bëgg ko def ko ci Europe, def ko fépp incha allah.
Waaw. Dafa ko Europe ak kon ngeen xaar ñu.
Waaw, nañ ñëpp xaar.
Insa sëriñ bu la bëgg a pirate nag, sëriñ yi lay toppandoo.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne waaw mën nañ ma pirate ci wax jéem a wax ni, waaye nag arab yi dañuy wax ne takkalam toxoraf, ku wax ñu xam la, ku wax danañ xam lii ñu wax lu maîtriser la, lu nekk ci moom la, wala lu mu pirate la.
Waaw. Waaw.
Waaw, est-ce que lu mu mën a jëf la, lu mu jàng la, lu mu xam la. Moo tax day am yoo xam ne day am, waaye dañuy am foo xam ne fa lañ mën a yem, mënuñu àgg fenn fi.
Jeex jeex na kon.
Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, incha allah.
Xewal dikk. Kon ñu dem dugaat ci sunum ndox Tektal TV bu baax, abonné leen, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Kii mu organisé événement bi Docteur Wade, docteur, kay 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 kay, jëlal ba ngay daw, dàq leen. Maa ndaw a ngi nii kii. Kon émission bi nii leen koy defee woon, ñu ñëw dugg si fekk gars yi bu baax a baax a baax a baax. Ousmane Ndiaye, Ousmane Ndiaye ngi nii, moom mooy doxal mbir yi. Ousmane Ndiaye borom dëkk bi, mooy mbiru gaal gi. Ah Ousmane, fii neex na de, ah. Macha Allah.
Macha Allah,
neex na. Moom day tabax, day defari forage, di ko defal ci dëkk yu néew doole yi. Loolu dinañ ci waxtaan. Forage daal yaa ngi koy def.
Incha Allah, maa ngi koy def.
Bëgg nañ Kër Matar Diop, région de Louga, département Kébémer, arrondissement Sagata, dëkku Matar Xaar ak sëñ Modou.
Incha Allah.
Ñu am forage.
Incha Allah dinañ am forage bu soobee Yàlla, incha Allah.
Pa Mortala, yaa ngi dégg kon.
Incha Allah rabbi, di nga am forage.
Jaara Waxal ak Pa Mortala mu taxaw ci Ousmane Ndiaye, ñu fexe am forage ci Kër Matar bu baax a baax a baax.
Incha Allah rabbi.
Kon xewal dikk ñi leen àndal ñi ngi nii, Cheikh naa Diaw ngi fi, Birago ngi, Baye Massa sol yére, Modou Diallo ngi noonu, ñu ko wax Modou Kaña, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Marème Diop a ngi noonu, Marème Seck, Adja mooy kii nëbbu kanam gi noonu, Ndiaye ngi nii, Mame Ablaye ngi noonu, Mame Ablaye bu jëlaa bu ji, Moussa Baye Fall ngi nii, Moussa Zou borom le 21, Ousmane a ngi nii, Capitaine Diop, Mademba Diop borom xaar yàlla, Cheikh Abdou ngi nii, borom Arsenal la woon, léegi toxu na Bayern na, soxna May Diop a ngi ne ci digg bi, ana kan, Cheikh naa Diaw ngi ne, ñu koy wax Cheikh Mbaye, Birago nga ne le Birano barke Rasulaay borom sit asek naa derkele xaritu Jilabo Dia ak kan mandaw ak noonu moo xus si biir gaaju. Kon Tektal TV.